Moo défier ki nga xam ne Ada Fass ak Coly Faye 2. Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw nee na soxla ñaari mbëri. Ah, Niang bu Ndaw défier na Ada Fass ak Coly Faye 2. Bourkhane Wade, Bourkhane, Niang bu Ndaw défier na Ada Fass ak Coly Faye 2, d'accord nga si?
Non, moom am na ñu war a bëreel fële.
Waaw.
Parce que Ahmed Dem numéro 2.
Waaw.
Moom la war a bëreel foofu.
Moom la war a bëreel foofu.
Am na 10 combats, 10 victoires.
Ahmed Dem numéro 2.
Waaw.
Yaa ko yor?
Non, yoru ma ko sax, mais ci xale lu caare yi la.
Xale caare la bokk.
Waaw.
Ah, Niang bu Ndaw, père Abdou, père Bourkhane Wade nee na ah munoo jot ñaari mbër yi, na nga jaar si Ahmed Dem numéro 2, kooku nga xam ne am na 8 combats, 8 victoire, mu nekk combat bu logique su nekkee noonu la demee. Père Bourkhane, jërëjëf. Eh, Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye, ziar naa la. Khadim Ndiaye, pression bee ko jàpp. Khadim Ndiaye, pression bee ko jàpp. Khadim, pression bee ko jàpp. Babacar Diop mu ngi assainir, nee na na gaa yi génn. Am na keneen ku sampaat ndëndam cey bii làmb. Woo, gaa yaa ngi sampu, gaa yaa ngi sampu.